Kulluha wa isharatun tufassaru mahma dhalika alqabru bu'thira. Ishaaraat yooyu nga xam ne nekk na ci dundu baay gi, boo demee ci at mi mu gane àdduna 1318, da ngay gis ne ñaari adad moo fa ne, 13 18, 13 18.
Naam.
1318. Da ngay gis ne 13 la ak 18. Loolu ñaari tur Yàlla la de.
Naam.
18 xam nañ ko, moo di xayu, 13 mooy ahad. Kon ci ñaari tur Yàlla yooyu ci la bàyyi taxaw, donte taxaqaqa bi jamii al asma, waaye nag mazharam ñaari tur yooyu la. Mu di xayyu mooy aji dund, ahad mooy kenn ki nga xam ne amul ndend, amul càppaaculi, amul ndend, amul wéttali, muy qul huwa allahu ahad, allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Kon xayu dund googu nga xam ne mooy tajalli xayu, moo tax Baay radiyallahu anhu léppam dafa naat, léppam dafa dund, léppam dafa ànd ak leer, ànd ak tëbbu, léppam di jëm kanam, mais dara du dellu gannaaw. Ahad bi ci boppam di nag maqaamaam, waaye di mashrabam, ndax baay bi nga xam ne moom la ko àdduna yëpp di oote, di ooye wolof ak kudul wolof, ñëpp naan ko Cheikh Baay. Baay boobu mu ngi jàpp 13 muy ahad, ndax li ko tax a jóg moom mooy jël jaami Yàlla yi, fexe ba ñu dund ahadiyatullah, kennug Yàlla gi nga xam ne moom la Yàlla wax yonentam bu tedd bi ne ko qul huwa allahu ahad. Yonent bi ci boppam li ko Yàlla sant mu wax ko mooy fexe ba nit ñi gëm ne allahu ahad. Fexe it buñ gëmee ne allahu ahad, mais ñu xam lan moo di Allah, lan mooy ahad. Cheikh Ibrahim nag Yàlla def ko muy baabul fathi, def ko muy baabu tawbati, boo xam ne képp ku ànd ak moom yow da nga def at taxaququ bil ahadiya, da nga def at taxaququ bil iman wa tawxid. Kon defe naa ne junj bi ne ci rek at mim gane àdduna xóot na lool, waaye am na benn laaya ci alquran boo xam ne laaya boobu boo ko xisaabee moo lay jox at mi Mawlaana Cheikh Ibrahim gane àdduna.
Radiyallahu.
Mooy ban aaya? Inna ila llahi raghibun. Aaya alquran boobu mooy date de naissance su Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass.
Radiyallahu.
Inna ila llahi raghibun. Te xoolal ya laaya ji firi, moo tax bàyyi léppam tegtalewul lu dul jëmmi Yàlla ji. Mu ne mooy inna naka ñun raaxibuuna way xemem lañ ilallahi jëm ci Yàlla. Yàlla rek lañ xemem, maanaam ñun daal ci Yàlla rek lañ soxla, amuñ benn soxla lu dul ci Yàlla.
Yes.
Laaya boobu boo adadee baat yi ne alif 1 nun 50 alif 1 alif 1 lam 30 nangam, ba laaya ji daj yaa ngi am 1318, mu tombeek at mi Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass gane àdduna.
Macha Allah.
Kon boo bëggee, bu la neexee nga ne bàyyi mu ngi gane àdduna aama inna ilallahi raghibun.
Raghibun.
Loolu mooy aamu wiladati Cheikh.
Yes.
Waaye loolu ci atu hijriya la, mais boo ko delloosee ci li nga xam ne mooy atu miladiya, ñëpp xam nañ ko, mooy 1900. Daf di nit booy wax ci moom mënoo ñàkk a wax loolu, mais xam naa ne ñi fi jaar wax nañ ci loolu lu gën a yaatu lii sax. Léegi 1900 bi bàyyi gane àdduna, boo ko seetee encore, looy gis ci 1900 day del siwaat nekk 1 ak 9. 1 ak 9 boo ko boolee 10 la, mais 10 1 la ak 0. 0 bokkut 1, mu taxaw di numéro 1, number 1, muy wane ne kon moom moo jël premier.
Macha Allah.
Te itam 1900 boobu boo dindee 0 yi encore la fay des 19 la. 19 mooy waaxid, tur Yàlla bi ñu wax waaxid. Waaxidun boo ko calculer moo lay jox 19. 1900 yaani mooy 19. Léegi xoolal datu hijriya bi am na xayu ak ahad, muy ahadiya, mais datu nag Milaadi bi kooku moom joxewul lu dul 19 muy waaxid. Xoolal kon ñetti tur yi Yàlla yi ñoom ñoo tombeek maanaam gat at mi bàyyi gane àdduna, mu di xayyu waaxid ahad. Kon loolu defe naa ne dëgg-dëgg junj la bu xóot buy wone ne ki feeñ fii dara ju rëy la joo xam ne àdduna yëpp ñu ngi koy xaar. Mu gane àdduna ca Tayba Ñaseen. Tayba it ñëpp xam nañ ne Tayba moom mooy ab tiibu rek, mooy lu teey. Kon tiibu googu, dégg nga, teeyaay boobu, buñ ko firee gët, buñ ko firee parfum, buñ ko firee lu neex, bu dee parfum la daal, parfum ba bam bonnee xet ga daj na àdduna yëpp, radiyallahu anhu. Moom nag aw askanam xam nañu ko, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, doomi maam Alxaaji Abdullahi Ñas. Bu doon dañoo yem foofu ci askan, mën nañu faa yem, kenn dootul waxati dara. Buñ ne diw doomi Alxaaji Abdullahi Ñas doy na pour wax, kenn waratut a wax leneen, nañ ne rek doomi Alxaaji Abdullahi Ñas la. Ndax maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu dayoom ak màggaayam ak wilaayam ak maqaamam ak xam-xamam ak fitam ak njàmbaaram, jihaadam, liggéeyam ci Yàlla, njobootam, loolu dëgg-dëgg baay boo xam ne kooku moo la jur, loolu doy naa wa askan. Xanaa rek ñu barkeelu Alaaji Abdullahi Muhammad Ñas a ko jur, mooy baayam, moo ko jàngal alquran ala zahri qalbin, nga xam ne jàngal na ko ba mu jeexal xaaj suuf bi te mosta gis kaamil. Bam ko njëkkee won kaamilu alquran, mu toppaat li ko baayam doon jàngal, gisut benn tomb bu manqué ca la ko baayam doon bindal. Tafsir Muhammad Ñas moomule ma Demba ko jur, kooku Bakkari. Bakkari nag mooy maam ju mag ji dajale usra bi. Ñii ñëpp ay ulama lañu yoo xam ne xam nañ leen, comme ni ko sunu maam Alxaaji Muhammad Zeynabu radiyallahu anhu waxe ci Faxriya ba. Maam Bakkari, Bakkari mooy Aboubacar ibnul Amin, Amin mooy Muhammadul Amin, Ibnu Saa Coro Fall mooy Masamba Coro Fall, mais Muhammad Coro Fall Ibnu Samba Jayla Ñas. Dégg nga, kooku mooy doomi Samba Jayla Ñas. Loolu leeraloon nañ ci affaire Ñas beeg yooyu, loo xam ne defe naa soxlawul ñu di ci jaaraat ngir gagner temps bi. Ala kulli xaalin, Samba Jayla Ñas moomu, mu arrixuna yi liñ ci wax mooy ne moom Muhammad la tudd, mais Samba ay turi lim la ci jolof jolof yi ak ci Waalo Waalo yi, surtout nag ci tukulóor yi. Samba ak Demba ci ñoom du aw tur, maanaa taaw dañ koy tuddee taaw, moom la ñuy tuddee Hamadi. Donte tuddut noonu, buñ ko baxee joxee benn tur, Hamadi la ñuy wax. Pël bu nee la diw Hamadi la, jubluwu ca ne tur la, dañ lay wane mooy taaw. Buñ nee Demba, Demba bi mooy ñaareelu doom bi. Buñ nee Samba mooy ñetteelu doom. Yoro, Paate, noonu lañ koy defee. Yooyu yëpp xëj na bu dee ab wolof wala ku dul Xaalpulaar bu tuddee noonu aw tur, turandoo ja bu boobaa mën naa doon aw tur. Mais bu dee ci pël la, ca seen aada, doom yu góor yi dañoo am lim, doom yu jigéen yi am lim. Samba turu lim rek la. Waaye moom Samba Jayla moomu mu ngi tuddoon Muhammad. Waaw, laafe nañ ko ci yaayam Jayla Ñas moomu nga xam ne sëtu buur ba Jolof la, askanam di dellu ci Njaajaan Njaay ak Fatimata Sall buur Gédé. Bu ko defee ca la santu Ñas wa jóge jëm ci kër gi, waaye lu jiitu loolu santu Ñas amutoon ci kër gi. Samba Jayla moomu nag Rida moo ko jur. Rida moomu mooy yaaram ba bàyyi ko woon ca Libya, dëkk bu ñuy wax Bayda, ñëw Jolof ci Sénégal, ñëwoon fa pour wut xare. Waaye naka la ñëw, Yàlla dogalul mu am xare ba, ñu daal di koy gàntalal, mu daal di yoroon gànjar gu bari, buur ba bëgg koo jël, waaye moom it Yàlla may ko kashfu, mu daal di jël alalam ji yëpp dénk ko buur. Ndax buur ceddo dafay am kersa te am jom. Bi mu ko dénkee alal ji nag la xam ne kii kat jaar na ko ca kaw, mënatut a jël alalam. Ca la ko benn waay xelal ne ko yaaram dañoo fonk goro, da nga koy may soxna, boo ko mayee jabar alalam ji yëpp yaa koy moom. Naka la ko mu ne waaye kii duma ko jox xale bu ndaw, Mu yàq sunu askan, ndax boobu ñoom it dañuy seexlu naar yi. Ala kulli xaalin, mu may ko maam Jayla Njaay, booba xaw naa nekk mag te amutoon doom. Bam ko ko joxee nag, moom it Yàlla may ko karaama, Yàlla bënn biir ba, mu daal di ci am Muhammad mii nga xam ne moom la ñuy wax Samba Jayla. Wa ala kulli xaal, Chamsuddin ko jur, kooku Muhammad Yasin, kooku Hamayd, dégg nga, mooy Abdul Hamid, kooku Habibullahi moo ko jur, kooku Rida moom la ñuy wax Rida Thani, kooku Ibrahim. Loolu nag Ibrahim Sadiqi moo ko jur, kooku Sangre. Sangre moomu nag léegi ñëwaat na di turu pël, Ibnu Botowal, Ibnu Makam, Ibnu Daat, muy Muhammadul Adaj Ibnu Uqbata Ibnu Nafi, doomi Abdul Qays, doomi Aqil, doomi Amir, doomi Umayyata, doomu Darib. Darib moomule di doomi, dégg nga, Xaaris. Xaaris moomu di doomi Fihr Ibnu Malik mi nga xam ne maamu yonentu Yàlla Muhammad la sallallahu taala alayhi wa sallama. Kon loolu mooy li aju ci way juru maam Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass radiallahu taala anhu. Askanama ngoog. Bu ñu jógee ci askan wi ci wàllu baayam, danañu xam ne itam yaayu baayam di maam Xadijatu Caam, mu ngi bokk ak Cheikh Umarul Fuutiyu Taal ci Masamba Caam, mu ngi bokk ak Seydil Hadji Malick Sy ci Masamba Caam, mu ngi bokk ak itam kilifa yu bëree bëri ci maam Masamba Caam moomu. Comme ci wàllu Uqbata Ibnu Nafi mi ma génnee sànq, da nga gis ne baay mbokkum réew mi yëpp la, Sénégal yëpp ay bokkam lañ, ku xam ak ku xamut. Ndax sunu baay bu baax Serigne Mansour Sy, borom daara ji ca Tiwaawoon, daf daan wax ne Sénégal koo bañ a bokkal, koo bañ a bokk ak moom, bul waxtaan ak moom. Bu ngeen waxtaanee rek mbokk feeñ. Loola moo am ñu bëree bëri dañ dul sonn rek ci gëstu taarix. Waaye boo demee ci téere yi ñi taalif ci réew mi, nga xool seen askan yi, da ngay gis ne ñoom ñëpp ñoo daje ci benn maam, zurriyatum baaduha min baad. Boo ñëwee ci ñaseen yii, ñu dellu ci Uqbata Ibnu Nafia, askan woowu taalibe bu nekk mën nga koo gis ci bopp diwaanu Sitti, dawaawinu Sitti. Boo ubbee page bu njëkk bi rek, page ba ca topp da nga fa gis askanu baay ñu bind ko fa ba mu jeex. Tam man mii baay doon na denc sunu benn tànta bu ñuy wax soxna Xafsatu Tàlla, mu di doomi Cerno Xammee Baaba Tàlla ci Cilon. Soxna soosu mu ngi dund ba tey, mu ngi dëkk Kolobaan gii. Boo demee ci néegam da nga fa gis lenn ci ay bagage yu ko baay joxoon. Bokk na ci benn portale boo xam ne dañaa def ci biir portale ba jëmmi baay, wërale ko ay maamam ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna si ne ma sa maam Cheikh al Islam moo ma joxoon photo bii, ne ma yow mii di tukkulóor, yéen tukkulóor yi da ngeen a yaakaar ne bokku leen ak ñun dara, waaye ñun it bu ñu neexee ne ay toorodo lañ, xoolal maam yaa ngi nii, ñoo bokk ay maam. Baay joxoon ko photo boobu, mu ngi nii dëkk Kolobaan, ñu koy wax soxna Xafsatu Tàlla, ba tey mu ngi dund. Cheikh Ibrahim yoroon na ko, muy doomi Cerno Xamee Baaba Tàlla mi nga xam ne moo doon cheikhu machaayixi Fuuta ji ci loon. Man tànt la ci man, ndax mag la ci sama yaay ci wàllu seen ndéeg baay. Kon loolu lu leer la. Léegi nag askan woowu kon dafa am cëslaay, nekkul ne rek lu ñu xëyee xëy rek wax ko, mais Baay ci boppam daf ko itiraaf. Baay dafa reconnaître ni askan wi ni ñu ko waxee noonu la amee. Boo demee ci bopp dawaawinu Sitti da nga ko fa fekk, mais wijaada mooy riwaaye yi ñu tudde wijaada, mooy loo xam ne dañ koo fekk ci ki ñuy soloo ci moom, mu bind ko mbaa mu joxe ko. Fekk nañu it këyit wi ñu bind ko ba pare mu yëkkati jox ko soxnaam. Askan woowu maam Cheikh Umarul Fuuti ca lay bokk ci wàllu baayam, maam Cheikh Ahmadou Bamba ca lay bokk ci wàllu baayam. Boo demee ci Irwa un Nadim bu sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana bi mu bind ci sëñ Bamba, bi muy wax ay askanam foofu la ko yóbbu. Te boo demee ci mu arrixu Fuuta ak géwéli Fuuta yi, bu ñuy bàkk Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi koy yóbbuwaat ci Botowal Maakam. Niki noonu boo demee ci ndemeen yii ñi sant dem, muy ñoom Ceerno Xasan Dem ñii, wala nga dem ci ñoom Ceerno Ahmad Dem bu Sokone, ñoo ñëpp ba ci Cheikh Ousmane Dan bu Sokoto fële ca Nigéria, ñoom ñëpp seen nasab day delluwaat ci Uqbata Ibnu Nafi al-Fihri. Boo delluwaatee ci almaami tafsir ma ba jaxu, dégg nga, Ñoom mbayeen yooyu seen askan day delluwaat ci Tafsir Maba, ci Uqbata bnu Nafi al Fihri yi. Comme boo jëlee ñi sant Sall, ñoom Sëriñ Abbas Sall, waa Dimashq yi, ñoom Alaaji Abib Sall, ñoom ci biir Saalum, askan yooyu yëpp boo leen dàqee dañuy delluwaat ci Uqbata Ibnu Nafi al Fihri yi. Kon ci loolu ci ngay xamee ne nga dellu sax ba ci maam Xaali ma Jaxate Kala, dégg nga, ci askan woowu lay dellu. Nga dem ba ci maam Cissa Touré, way juru sëñ Adi Touré, borom Fass Touré. Nga dellu ba ci maanaam ceddo yi la Ngone Lat Joor Ngone Latir Jóob, boo demee maamam yooyu foofu lay dellu. Mais boo demee ba ci njaayaan yi, Alburi Njaay ak ñi fàqi ko ci ñoom, muy waa Jolof yooyu, ba ci sëñ Ousmane Njaay mii ñu xam ci fayda bi, seen maam yi boo leen toppee maam Habibullahi muy maam Balla Xoreja Njaay, ñoom boo leen dàqee ñoom ñëpp dañuy delluwaat foofu ci Uqbata bnu Naafi al-Fihri. Kon gis nga ne li ñu wax ne zurriyatum baaduha min baadin ci alquran, loolu moo feeñ foofu. Kon gis nga bàyyi min awsaati nnaasi nasaban, maanaam bokk na ci ñi gën ci nit ñi aw askan. Askanam wi boo ko càmbaree lañ bët ko, da ngay fekk ne bokk na ak ñëpp. Bu ko defee way juram maam Aysatu Jànqa, ñoom ñooñu ñu ngi bokk ci qabila jaaxanke. Qabila jaaxanke yooyu nga xam ne al qabila al mashhura bil ilmi wal wilayati. Boo toppee seen askan, ñoom jaaxanke yooyu le ñu ngi delluwaat ci Seydina Uthman Ibnu Affan alsahabiyul jalil. Kon Baay radiyallahu anhu, li ñu naan muimmun muxwilun, kii dey ku baay tëxu la, ku nijaayu la, moom loolu dal na ko. Maanaam ay baay taxam yépp a baax, kon baayam ku baax la, waaye ay nijaayam yépp a baax, kon ndeyam itam ku baax la. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ci wàllu askan. Maamam Masamba Thiam mii nga xam ne moom mooy maam ju mag jooju, réewum Sénégal gii ca jëkk, ca bu jëkk, daara yi fi tàkk yëpp ci daaraam la tàkkee. Sunu baay bii fi jóge bu yàggul, Mursid Ahmed Iyane Thiam, yàlla na ko Yàlla yërëm, daanañ ci waxtaan yu xóot a xóot. Mu naan ma: yow dama laa sopp ndax li ngay wax ci sama maam Masamba Thiam, te li ngay wax yëpp xaqiqa la, dëgg la. Loolu daana ma ko wax. Ndax maam Masamba Thiam moomu, baay dafa wax ci qasidaam bi mu wax ci maam Alaaji Abdallah, mu ne: wa jadduhu wa allama ajdaad aljamia hal yudrikanna waaliun wa dalia. Mu ne yéen doomi soxnay Sénégal, bu leen fontoo sama baay Alaaji Abdallah, ndax maamam kat moo jàngal seen maam yi yéen ñëpp. Mooy te nag fas wuy soox manta rawanteeg fas woo xam ne fas wu ñeenti tànkam mbir ne càndang manta weranteeg fas woo xam ne benn tànk ba dafay soox, bu ñu àndee rek benn na ko raw. Loolu léebu arab la. Wa ala kulli xaal, Baay radiyallahu anhu, maama Samba Thiam moomu di maamam, leeral na ko ci benn leetar boo xam ne maam Alaaji Mbàkke Buso te àllaama bu mag moo ko bindoon Baay ci 1961. Nga xam ne leetar boobule Baay moo ko sàkk woon ci Alaaji Mbàkke Buso ngir xam-xamam bu bëri ak nekk gum nekk mag, ba pare di doomu nijaayu Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba. Ba sëñ Bamba wóolu woon ko lool, mu desoon fi nag ci desiti mag ñi, ngir dund naag maam Alaaji Abdullah, dund naag maam Alaaji Malik, dund ak Cheikh Ahmadou Bamba. Baay nag xam ne kii delluwaay bu wér la, mu yónnee ko ay hadiya ak i teraanga, ne ko nag bëggoon naa li nga xam ci sama maam Masamba Thiam ci ñi génne ci daaraam ja, nga bindal ma ko ci aw këyit. Maam Masamba, loolu Baay ci xikmaam la, ndax moom bu ko waxee beneen waay bu ko gëmut mën naa wax ne ah, Cheikh Ibrahim day ràcc rek jëme ci booram, te ku ràcc jëme sa boor mu dëll. Waaye ku toll ne Alaaji Mbàkke Buso ci réew mi ci xam-xam, lu mu bind loolu kenn du ko weddi ngir maandoom ak xam-xamam. Ca la bind leetar ba yónnee ko Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Bokk na ca lam ko wax mooy ne sa maam Masamba Thiam ñi ma xam te mu wóor ma ne ci daaraam la ñu génne, maam ma Aram Mbàkke mii nga xam ne mooy maamu Mbàkke Mbàkke yi ca la bokk. Mu ne ko waaye itam Maxtaar Njaga Isa Jóob mi nga xam ne moo sanc Kokki, bokkul ak Moor Xujja Jóob borom muqaddimal Kokki ya, kooku sët la. Waaye maamam Maxtaar, ndax dégg nga ba muy wax ca boppu téere ba dane qaala Muhammadun kokkiyu daari wal abu min zurriyati l muxtaari. Dégg nga, wal abu min zurriyati l muxtaari. Muxtaar moomu nag muy wax muy Muxtaar Njaga Isa Jóob moomee, kooka mooy borom Kokki, moo sanc Kokki. Kooka dégg nga mu ngi génne ci daara yi maam Masamba Thiam.
Waaye mu indi ci tafsir Demba Pir, Demba Faal bu Pir. Pir gële ca gannaaw Tiwaawoon, bala nga yegg ngay mexe. Pir googu muy daaray Pir di université bu ñëpp xam ci Afrique, mu yàgg lool. Nga xam ne doomu taali daara ja dafa demoon ba nekk ab janj, ba tey ji janj ba ay jeexitam ñu nga fa. Daara jooju tubaab yi ñoo lakkoon, ñoo ko mujjoon lakk. Wa ala kulli xaal, daaray Pir jooja nag ka ko sanc bu njëkk mu di Tafsir Demba Fall moo jur Xaali Amar Fall. Xaali Amar Fall moo doomam la. Léegi daara jooju bàyyi Cheikh Umar ak ñu bëri ci Fuuta fa lañ jànge. Daara jooju itam ka ko sanc mu ngi génn ci Maam Masamba Thiam mii di maami Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Waaye boo jàllee ci ñooñu, siin lay kan bu siin gu Jolof, nga xam ne siin googa maam Demba Bunna fala fàqi ko. Maam Demba Bunna di maami Cheikh Seydi Hadji Malick ki sanc siin, mu ngi jànge ci daaray maam Masamba Thiam. Waaye góor gi Mouhamad Lamine Sarr bu Merina Sarr, boo koy lim da nga lim ñu bëree bëri. Wa ala kulli xaal,